Day tax ñiñ ko seqal fuy pour jàpp ne mën nañu lépp. DGE niñ ko tënkee muy loi ci parrainage bi, amul kenn ku ko war a laaj fiche te joxulu ko. Moo xam gone gi am 15 at wala 20 at, xam nga 35 ans la vote yi yam, wala ki nekk contumace wala criminel bi wala ku mën a nekk. Parce que li ñu war a xam mooy bu fekkee ne ci état de droit la ñu nekk, nañu def li état de droit laaj. Lépp loolu la loi xañut, may na la ko. Ci code de la route ak code pénal ak code civil ak yëpp a ci yem. Dañu teg DGE. Xam nga Karim Wade biñ bëggee koo génne ci mbir mi.
Waay, Karim.
Sénégal bu njëkk dañ ne tout sénégalais, bépp sénégalais boo xam ne nekk nga sénégalais ci lépp, maanaam exclusivement sénégalais. Nga am lu gétti 35 at, maanaam lu ko ëpp.
35 ans.
Ginnaaw bi sax lañ ci dolli nga yées 75 ans, te loolu Macky Sall daf ko def uniquement pour Wade bañoon a bokk 2019, parce que xelam loolu la doon xalam. Léegi, bi mu bañee Karim Wade bokk ci mbir mi, pourtant li mu def Karim Wade du yoon, mais fexe na ba dem ci yoon yoonal. Xam nga yoon mën nañoo teg lii ci yoon. Maanaam yoonal ko te fekk loolu du lu jaadu.
Du lu jaadu.
Maanaam waaye yoon la waaye jaaduwul. Mooy ñu jël Karim Wade ba tey foofu ma lay wax ni ñu visé Abdoulaye Wade ci kii bi. 75 ans yi ni la ñu visé sénégalais Karim Wade ci tout sénégalais électeur. Kon ak loo mën a wax mooy fexe nañ ba def ci loi bi loo xam ne nii dana génne Karim Wade ci biir.
Ci biir.
Ñu ne tout sénégalais électeur. Ñaaw na, rafetul, jaaduwul, waaye yoonal nañ ko. Fii nag li fi am mooy ci DGE diñ ko tegee Macky Sall ba ñuy teg loi bi. Xam nga moom bu ñuy teg loi, day ñëw rek benn affaire, xool bëgg-bëggam, du xool ba xam mën naa nekk ak inconvénients yi ko ci mën a fekk ak wala yi ñu mën a dab, est-ce que c'est faisable ou pas.
Wala mënta nekk.
Ñeneen ñi koy conseiller ci wàllu juridique, ci justice, ku mel ni Madior Fall, doon ab maxar yàpp lu bu Macky nee tàng na mu ne jër, sedd na mu ne guy, xonq na mu ne cur, te alors que nee na moo koy conseiller. Kon faisabilité, ndax liy jaadu na, ndax danañ ci mën a nekk, fàtte nañ ko cee def. Kon day wane ne DGE ci wàllu loi wu parrainage bi, même bu ab Mauritanien ñëwoon wala Ivoirien bëgg a candidaté ci Sénégal, amul droit bañ a jox Mauritanien boobu kayit, da ko koy jox. Mauritanien boobu wala contumace boobu di Ousmane Sonko, ma dem ci seen logique. Wala criminel boobu dem laaj mu jox ko. Moom bu demee ca conseil constitutionnel, conseil constitutionnel moom am na fu muy xoolee ndax kii sénégalais la wala kii nangam wala kii nangam. Kon bañ gi rek kon bañ a jox gi.
Wala kii mi ci liste bi wala nekku ci.
Fa la ca ndee la njëkkee outrepasser ses prérogatives, te moo ko tey, moo ko tey ba tayaatoo ko. Parce que man foofu responsabilité Macky Sall du ma ko fa andi.
Ah bon?
Déedéet, yow jàng nga ba ngay jàng, xamoo Macky Sall fayalu la, nga ñëw ñu nommé la, dañ laa tabb, moom lañ fal mu tabb la. Mais na la tebbi. Kon daal bu la Macky Sall ne woon rayal ma saa wolof, da nga koy rey. Est-ce que da koy rey? Maanaam maa ngi tiit sax, est-ce que bu ko santoon man, est-ce que tey buñ nekkoon nangam? Parce que ki def lii outrepasser say prérogatives pour lii. Foofu nag dama koy fàttali ci jenn maamam joo xam ne moom la ñuy wax ci Yaasin. Mooy bàyyi Lat Sukaabe. Bëggoon a génne Lat Sukaabe ci candidature, taxoon na mu am yéenay posone ko. Moom moo jur Lat Sukaabe de. Lat Sukaabe di doomam. Mu amaat yeneen ñaari doom, ku ñuy wax ma Koddu ak Biram Koddu. Koddu Ngoy mbii seen ndey. Maanaam mook jabaram jooju di Koddu Ngay ñoo bokk ligne maternelle. Waaye ki nga xam ne mooy Ngoone Jeey ab géej la, bokkut ak moom ligne maternelle. Mais gis na Lat Sukaabe mu doon jàmbaar, maanaam doon am Ousmane Sonko. Nit ñi bëgg ko, sopp ko, mu góor yiwee coofe jantal comme ni ngeen koy waxee. Ak yooyu yëpp. Mu xam mu tiit. Jàpp na ne kii mën na koo wuutu te kii moom bëggul kii wuutu ko. Mu woo ab gisaanekat mu seetal ko. Lam doon seet, mu def ko ci xar. Ne ko sa doom yi ku ko ci lekk rek moo lay doon. Mu xëy am liggéey bu mu leen di liggéeyloo ca tool ya, ne leen bu ko benn frais liggéey, maanaam ñi nga xam ne ci jag dag yeeg jaam ñeeg yooyu, boo kenn liggéey, yéen ñett yi samay doom yéen koy liggéey. Seen ndékki seen déego dana leen fa fekk. Ba ñu nekkee di liggéey ba yoor yoor, ndékki li ñëw, ab gàtt la bu ndaw. Ñu togg ko ba mu sooy, boole ko cere yu neex, ñëw taajal leen. Comme moom Koddu Ngoy mii nga xam ne daal maanaam moo doon première daamam.
Keneen ki moom considéré wu ko. Kooku waa dëkk bépp dañoo am complexe am. Comme ni ngay gis nii rek. Kon ay doomam la waa dëkk bi gën a respecté. Même yow Lat Sukaabe mi seen doomu baay sax, même moom sax dafa xaw a demaale ci respecté leen ci noonu, te pourtant ñoom ñoo bokk yam. Fekk moom ñu ngi koy jox mel ni ngooñum sëb lañ koy jox, mu koy aj. Jamono boobu pour ñu conserver ngooñ mi muy desee verdure bi mu am, dañ ko daan cooke di ko aj ci kawi garab. Nga xam ne naaj wi du ko wowal, waaye ngelaw lee koy wowal. Loolu bu ko defee day verte, ni mu meloon ci nawet bi lay melaat bu déwénee daanaka. Ah, moom mu ne ci kaw ndekki li ñëw, ñu ne ko yow li yeggale li ngay def rek, ñun bu ñàppee danañ la wàccal. Xam nga ci buur garmi daawul lekk ndawalu bopp. Ba léegi nii da ngay gis suñu xew yi, ñi nga xam ne ñooy rey nag yeeg yooyu ñooy jël nopp bopp bi.
Effectivement, waay waay.
Ak tànk yeel yeeg yu demee noonu. Noonu ci yooyu lay jëmee, dafa yàgg ci ñun loolu. Ah, ñu lekk ba mu des bopp bi ñu bokk fa. Ñoom duñ lekk bopp. Ah, Lat Sukaabe wàcc fekk mbir mi jeex na, bopp bee fa des, mu lekk ci bopp bi. Comme gàtt bu ndaw la te boobu ay ponkal la, mu lekk bopp bi ak desitu cere jafa taq ak yépp.
Waay waay.
Ñu ñibbisi, seen bàyyi ñibbisi ngeen, ñu ne waaw, ku lekk bopp ba, ñu ne ko Lat Sukaabe. Mu aw am yéene posone ko. Far comme moom ab teeñ la woon ci Bawol, xam nga dammeeli Kajoor yi dañ daan nekk dammeel. En même temps ñëw xeex si ak teeñ bi, récupérer teeñ bi. Mu am dammeel bu ko nar a def loolu. Mu nekk ci coow loolu ba far génn ci lële. Comme tiit na ci boppam te yoroon na jàngoro joo xam ne nii mi ngi koy woyaale. Ah, gone yi xeex boobu bi mu amee, gone yi dem ci xeex bi xare ci. Comme ñaar ñële jëlee ci ay jam-jam yu bari. Xelam ñaaw. Ci boppam comme moom waxoon nañ ko ne ko li ko dese dese bariwut. Ñetti doom yi jóge ci xeex bi, ñaar ñi la jóge ci ay jam-jam. Te ci constitution wu Bawal ak Kajoor yëpp dañ na ci woon suñuy fal dammeel wala teeñ danaan jar. Jar mooy da ngay apte. Bon, moom mu tripatouiller constitution bi. Pour wane ne loolu bu amatee dañuy dénk kenn ki provisoirement. Bon, comme dañ ko ci topp, nit ñi dañoo amoon complexe am, ñu topp ko ci. Ah, ay fan lañ ci teg, góor gi bëggoon a faat Lat Sukaabe, moom mu koddi. Mooy mu faatu. Jeneen doom ji it faatu. Mu des Biram Kodd.
Biram Kodd.
Ah, ñu ne ah, lii de kii neewul jar, ñu jox ko Lat Sukaabe provisoirement. Lat Sukaabe nag bi mu faloo, mu fekk lépp lu doon jaay doole lu ñu daan def askan wi mu wàññi ko. Ba pare gën a wattu nit ñi. Am nay jamono sax yab gu ko nit ñi yab ci côté lignée maternelle am. Géej mooy première géej bu falu. Commencé woon nañ am ci nit ñi ñoo xam ne fayetuñu impôt. Maanaam suñ daan def at mu jot wala nangam ñu joxe ay nangami gàtt wala nangam.
Defatuñ ko.
Te ci yooyu ci la ñuy defar dëkk bi. Moom mu woo leen waxtaan. Ne leen ndax diirëb li ma yoragul nguur gi wala teeñ gi, ndax am na njaay, maanaam ndax déggati ngeen fi jigéen guñ fi kar yàkkataan ko? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ndax gisati kuñ fi sàcc, ndax gisati nga kenn ku ñu song? Ñu ne déedéet. Mu ne kon yéen ngeen mën a am nangam ci gétt, ma ne leen at mu jot ngeen génne nangam ak nangam, wala ku bay sàngam génne ci nangam. Wala loolu daa ëpp ci yéen? Ñu ne ko ah, am ñu ne ko ah, wax dëgg Yàlla loolu sax day daa tuuti, ndax ñun la ñu sa baay doon teg wàññi nga ko, xanaa ñun rek ñoo kii. Daal di ñëwaat à la normale, waxtaan quoi, dialogue comme li ñuy wax. Daanaka nga ne yor na ko ci démocratie. Ah, léegi Biram moom faju na ba wér. Ñëw ne léegi day jël siwaat nguur gi parce que moom néeg bee mu bokk nangam nangam. Ah, waa Bawal waxtaan, ñu ne déedéet. Grand électeurs yi ne wax dëgg Yàlla am Lat Sukaabe la ñu fal. Ñu lañ d'accord, ñu daal di voté. Grand électeurs yi li ëpp voté Lat Sukaabe. Mu ñàkk, mu bañ. Ne day lànk. Lat Sukaabe ne kon nañu delloo mbir mi population bépp bokk ci ñu voté, moom nangu na pour loolu. Comme que ay labaj ak yooyu. Comme ça nit ñi ku leen wóolu ñu teg, ñu def loolu, ñu gañe ko. Mu génn dëkk bi ba mu neex ko, mu defaraat ab armée ñëw ne day songu Lat Sukaabe, ci la ko Lat Sukaabe doog a rey. Maanaam pour ma wax la. Fii dëkk la boo xam ne saa yoo outrepassé say prérogative.
Prérogative.
Sénégal day réew mu baax, réew mu nit ñi baax, peuple bi gën a neex a jiite, ñu am histoire bëggante suñ biir, amuñu problème mu xeet. Lu dul bi fi Macky Sall ñëwee léegi nga ko commencé dégg ay affaire yu ethnie, daawoo ko dégg. Démb rek maa ngi gis ci réseau bi. Bete bete Su ñuy wax bete bete nag mooy yaay Mbàkke, baay Mbàkke. Nga xam ne bu ñuy wax bete bete dëgg ci Seex Abdou Lahad Gaynde Fatma la fekk baax. Sa maam ñu xam ko ci alxuraan. Ba tey ñii lu ñu teg ci àdduna bi tey wala ci Sénégal, ña koy jël Touba la ñuy bawoo. Sénégal prix yi muy gagné yëpp ña koy jël Touba la ñuy bawoo. Yow nga toog ñu ne la ñaanal, ngay ñaan ñaari saar yi gën a yi ñuy wax almu awisa tey ni nga xam ne yooyu moom la nit ñi di kafe. Daanaka koo yee ciy nelaw mën na koo tari, nga tari ko di gàgg. Li ma ci metti nag mooy li mu dem ci paasam, moom li muy reproché nit ñi moom moo ko def, muy dem monter di dagg di teg. Gis nga nit day dëggu.
Waaw, neen dañ koo truqué.
Waaye waxul dëgg, sëñ bi waxul dëgg, kenn truqué wu ko. Man in jaakum faasixin bi nabayin fa sa bayanu laay jëfandikoo. Biñ ma ko yónnee damaa dem ci direct 7TV fekk ko fa. Dem 2S, dem fépp fekk ko fa. Ku ne dañ koo truqué, waxoo dëgg ak koo mën a doon. Waaye man le fait que mu dugal ko ci paasam di wane lële yooyu. Loolu mooy manipulation. Te loolu waroon naa ëpp loolu. Même bu fekkee ne wàllu sëriñ gi waxuma ci sax, mais wàllu cedd gi mu laal, nga xam ne bu ñuy wax sëñ Seex Gaynde Fatma wax ko àkke ko ci gànkal ma xureeja borom ku daw ñaaw.
Dëgg la.
Pour man ne serait-ce que loolu rek waroon na laa may grandeur nga juum. Yàllaa moom alxuraanam, nit ñëpp xam na ne Mbàkke Mbàkke bu tari alxuraan dégg jàng na alxuraan, kenn werante wu ko, mais lu la juum loo. Léegi nag nga xool ne lan nga doon tari. Xul a'uuzu bi rabbil falaq ci lan moo tax mu wàcc, day musal nit ñi ci ko iñaan saa yu iñaane, xaasi din isaa xasada, ay ku ñaan saa yu iñaane. Te ñun mboole ñamu jàkkaar lool nattu yi sénégalais yi di am, xolu kiñaan bi am foofu rek la jóge. Ñoom ñooy fitnaal nit ñi. Li fi nekk ci Sénégal, alalu Sénégal séddale wuñ ko séddale bu kii, nit ñaa ngi mbëkk di dem. Waaw, mais boo fa taxawee yàlla moom su nangoo sa ñaan, sénégalais yi gën a gën a gën a gën a sonn.
Kon loolu nga jàpp ne moom moo tax jaxasoo bi am.
Signe la. Ko ki tari gàtt kenn séentuwu ko ci moom. Man kenn du ne ma sëñ Abdou Lahad Gaynde Fatma mokkal alxuraan. Man pour man leneen lu dul loolu sax boo ko tariloo mu wax.
Mu tari ko.
Lan moo tax defoo jàngat? Même émission yi ñu daan def koor APRS bu ñu jël day mel ni alxuraan kenn kiiw. Macky Sall mi leen jiite du moo fi wax ay salaatu ala ñoom lan mooy seen diggante ak alxuraan?
Salaatu ala
Signe la.
Parce que gis naa ne julli ci yonent bi sax problème la ci
Problème la ci ñoom. Alxuraan ay bañ, alxuraan a leen dëddu, moo leen seexlu, moo leen sib. Loolu laa ko jàngate man saa wolof. Te alxuraan ay faji soxla. Te ñoom bu yàlla fajee seen soxla, liñ ñu bëggal baaxul ci Sénégal. Te yàlla daa bëgg a teg Sénégal ci yoonu baax. Nu seen ñaan di nangoo. Sëñ bi mbir mi kaa bi du ci yow de. Nii la kaa bi demee. Du yow ndax jàng nga fa nga war a jàngi. Du yow ndax bokk nga fa nga war a bokk. Waaye yow la ndax bokk nga APR. APR la ndax waa APR a tooñ Sénégal. Lii tax ñaan gi du nangu.
Ok, lii moo tax daal ñu gis gag beeg jaxasoo beeg li mel ba pare vidéo bi daal di viral et que buñ gisee ñu ne trucage la ak li ni mel, am na ci ñu bëri ñoo xam ne sa gëmuñ loolu leen.
Mbàkke Mbàkke yi gën a miin alxuraan saa yi ñu toogeek Macky Sall, sëñ Bass Abdou Khadre def na ko fa fan yële. Moom mu ñëwaat def ko te ñëpp xam nañ ne alxuraan ju leer nañ la ñuy tari. Macky moo war a xoolaat digganteem ak yàlla suñu borom. Man gis nga boo gisee sànq ma lay évoquer Lat Sukaabe. Suñ borom daf ma may. Xam nga man yenn saa yi ma wax sax ñu naa ma yow ab ceddo ga nanga man soxna si. Ñeenti maam yi ma seq, ñett ñëpp ay doomu soxna lañ. Kenn ki mooy gar bi, moo di ceddo, mooy jigéen, moo tax ma bëgg jigéen.
Ok, macha allah.
Muy Gànna Fall mi nga xam ne moo jur Seex Mbàkke Siise, Seex Mbàkke Siise jur ma. Kooku moo ma yar, moo ma inculqué ay valeur ceddo. Moo tax bi ma xoolee sama ñetti maam yi, kenn ku nekk li nga nekk, may gone nag jàng, teel a jàng arab ni ñëpp, mais bi ma jàngee arab dama nekkoon ko complexé. Sama maam jooju teel koo xam ci man, dindi complexe gi, yaras gi ci man ba mu jeex. Daan wooy ay ñoo xam ne dañu xam démbam, ñoo xam ne ay gawlo la ñuy doon ak seen ay xalam. Toog di ko waxal fi muy jaar, di ko waxal lu baax, mu woo ma, ma toog. Su noppee jël lu bari may góor googu, jël sama yére maam bu góor may góor googu, jël ay yéreem may soxna góor googu, jël sama yére may sëti góor googu ak i doomam. Jàngal ma man moo tax fu ma fekk géwal bu baax dama koy teral. Parce que loolu mooy seen rôle.
Macha allah.
Valeur yooyu mu ma inculpé moo tax damaa dëddu man 75% ya ma am doon ab ceddo daa gën a neex sama digg ak Yàlla la. Su may julli fii nii, gisoo fi photo kenn, samay photo doo nga fi gis. Man du ma tax photo sëriñ, pourtant Sëñ Touba rek laa wóolu.
Dëgg la.
Mais mbir.